Gën a gis wala moom la ñu gisagum, mais bul xaar ne bul tàyyi ne di nga xaar yeneen yokku yuy am ci yeneen domaines yoo xam ne askan wi dañ koy jëfandikoo. C'est très simple. Senelec, lii ñu def ci yokkute njëgu courant bi, loolu manque de respect au consommateur la, parce que consommateur bi am na àq ak yelleef. Su fekkee ne yokkute am na, am na benn explication boo xam ne war na jóge ci Senelec jëm ci consommateur yi. Moo tax ma jàpp ne xeex bi nga xamante ne sunu naataango di Oumy Ndour mu ngi ko initier, mais loolu xeexu sénégalais yépp la, parce que Senelec dafa jot mu am respect ci ñi nga xam ne ñooy les consommateurs sénégalais. Su amee yokkute ci mbiru njëgu courant bi, nañ ko wax askan wi, mais xëy rek daal di appliquer ay prix yoo xamante ne nouveau tarif lañ te yëpp ci yokkute la jëm. Mais loolu boulanger yi dañu def lu dul jël seeni responsabilité. Maintenant, le ministre du commerce tey xupp yi muy def, mais ñii secteur privé lañ te ñoom li ñuy liggéey, su fekkee ne dem nañ ba gisatuñ ci seen bopp, am nañ sañ-sañu yokk njëg yi, parce que boo xoolee lii di tata yi fii lañ yokk seen i njëgu prix, parce que jàpp nañ ne transport bi gisatuñ ci seen bopp et que njëgu essence bi dafa diis lool ci seen kaw. Kon tey ñii di boulanger yi, bu ñu gisee ne ñoom it li ñuy liggéeyee amatuñ ci li nga xam ne moom la ñu bëgg, bu leen neexee yokk prix yi. Léegi état moom war a wax ak Senelec: qu'est-ce qui se passe avec la Senelec? Ndax Senelec tey jii lii muy def ci ay njëg, même bu dul sax les boulangers, ménages yi léegi mënatuñu supporter les tarifs de la Senelec. Donc loolu c'est un combat national et que tous les Sénégalais war nañ ko mëne.
Ngoog ci jamono jooju, Ndeye Fatou, société Dakar Dem Dikk jamono ji mi ngi ci jafe-jafe dëgg nag, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu na am, lu toll ci 100 boo jël 60 yi ci parc automobile Sénégal Dem Dikk yépp daanaka mi ngi hors service, maanaam doxatul. Réseau bi yi nga xam ne moom mooy réseau interurbain bi muy daw Ndakaaru ak tund yu ko wër, ñoom itam am nañu ko déficit bu rëy. Ñoom itam mbir mi laal na leen bu baax a baax. Ca noonee lu toll ci 50 ci ay bus képp ñoom ñooy assuré lu jëm ci banlieue bi. Loolee nag doon jafe-jafe ngoo xam ne tax na ñu def ci ab taxaw seetlu, Alassane Balde.
Ndax société de transport national bi di Dakar Dem Dikk dafa nekk ci jafe-jafe ci wàllu koppar, loolee mën nañ koo jàpp. Ci fan yi nag nemmeeku nañ ne clientèle bi, moo xam fii ci Ndakaar wala ci biir réew mi nag, dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a jotee ci yooyu les bus. Retard yi nag ak annulation yi bëri lool. Suñ sukkandikoo sax ci xew yenn ci ay xibaar, ci 100 boo jël ci parc automobile bu Sénégal Dem Dikk, daanaka 60 yi ci woto ya dañoo daal di panne. Panne yooyu nag ñu ràññee ci li nga xamante ni mooy défaut climatisation wala sax pare-brise. Naka noone laataa ñuy départ, daanaka daañu am 3 jàpp 4 waxtu jëm ci ay retard ci seeni dépôt. Lu ni mel nit la ñuy ràññee ci transport interurbain bi ci biir Ndakaaru. Daanaka 50 ci ay bus dong ñooy génn bés bu Yàlla sax diggante dépôt bu Thiaroye ak Ouakam. Moo ne tolloon na ci 200 ci ay bus yi nga xamante daan na daw ci biir Ndakaaru. Ni lu ci ëpp ci oto yi dañoo daal di panne te seeni pièces de rechange la ñuy amagul ba jonni tey. Moo ne benn ci ancien directeur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp boobu la société xam leen nag boobu mooy société bi dana tàbbi ci guuta te lenn du ko waral nag lu dul ay doxalin ci wàllu politique.
Alassane Balde, responsable communication boobu léegi société nag an d'accord nanu wala nangu nanu jafe-jafe yi nga xam ne moom la société bi di dund jamono ji. Mame Diarra Diop mi ngi xam ne bëri na ci ay bus nag yu ñu toj ci manifestation yu génn. Loolee gën na leen kon andil jafe-jafe. Ca noonu itam mi ngi dalal xel yi ne ay fan yu néew daañu andi beneen arrivage bu bees soxal bus yooyu lee ngir jàppandaluk askan wi. Mame Diarra Diop, ñu teewlu ko.
Li ñu jot a toj wala li ñu jot a taal ci ay busu Dakar Dem Dikk dafa xaw a jéggi dayoo. Loolu waral ba tey mu jafe loolu pour ñu gis ay bus Dakar Dem Dikk ci kaw tali bi. Loolu tax ba ñuy def ay campagne de sensibilisation. Fii ak ay fan yu néew nag ñu war a jot ay bus yi nga xamante ne ni que moo ñuy permettre ñu doubler suñu flotte. Di am yaakaar bu baax nag ni que bus yooyu bu yegsee, vraiment sénégalais yi dinañ ko sàmm, sénégalais yi dinañ ko aar, dinañ ko yiir, dina mën a tax mobilité bi gën a dox fii. Di am vraiment yaakaar ni que sénégalais dinañu jàppale ci loolu, te di mastawu nag képp kuy client Dakar Dem Dikk bi nga xamante ne mu ngi toog ci arrêt yi wala toog ci terminus bi di xaar bus bi ñëw ngir mu mën koo yóbbu.
Mi ngoog Ablaye, bu ñu defee nag ay yoon historique bi, société nationale jëm ci wàllu transport Dem Dikk ak nun ko mën a tuddee fii nekkoon laata Dem Dikk di ñëw, saa su ne day tàbbi ci ay jafe-jafe bu dul wàllu koppar, wàllu bus yu manqué, askan wi gisuñu ci carrément seen bopp.
Koy wax te dañ koy wax te moo di véritablement mauvaise gestion et par rapport ak li nga xam ne mooy façon bu ñuy politiser les entreprises publiques.
Ba ca jiitu, xam nga ko, moo di Sotrac. Sotrac dem na ba doxatul woon, amatul woon bus. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee la dekkil Sotrac, jox ko beneen tur, mu di Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk boobu, ko njëkk a jiite moo di Christian Salvi. Ñuy dem di dem ba jamono ji mu yegg fi mu yegg ak Maître Moussa Diop bi nga xam ne moo fi andi Sénégal Dem Dikk ak yu demee noonu. Dëgg am loo xam ne gis nañ ko mu yeesoon lool. Waaye itam bu fekkee ni société publique yi lu si bari recrutement politique yi da cay jiitu, def naa ni li nga xam ne moo di fonctionnement bu li muy générer si bénéfice, bu dee da nga koy duggalaat si non pas si fonctionnement, waaye fonctionnement bi sax waaw dafay jëm si li nga xam moo di salaire. Def naa ni pour ngay mën di renouveler saa su ne dafay nekk jafe-jafe. Jamono yi ku bañ sëqat ba jëlee sa soj ba jaaree fa grippe, bul topp si ginnaaw Dakar Dem Dikk ndax saxaar gu bari. Donc loolu war nañ ko xoolaat, joyanti ko. La say gën a dox sax amaana mooy Sénégal Dem Dikk, mooy si bus yu gën a yées yu si gën a baax mooy Sénégal Dem Dikk. Mais transport urbain bi biir Ndakaaru, bus la yoo xam ne dañuy daw 100 mètres panne, wala bus la yoo xam ne bu ñu accéléré daw dootoo gisati jaww ji ndax saxaar gu bari. Defe naa nag li ñuy wax am na bus dëgg la naam yu ñu taal, te loolu tamit il faut ñu koy fàttali. Waaye tamit toj bus, def naa ni loolu moom ay vitre ngay remplacer, laalul ak dara ak moteur. Waaye tam booy jënd marque bus, marque oto, def naa nag war nga mën a am pièces yi nga xam ne da koy remplacer. Si tu te souviens, amoon ay jamono Volvo amoon na fi ak li nga xam moo di Tata. Volvo yi, xam nga, deuxième mai lañ ko jëndee woon, mais le prix d'un Volvo, d'un bus Volvo de deuxième mai, ah, valait deux fois plus que le prix d'un bus Tata bu bees tàkk, parce que itam qualité bokkul, parce que Tata yooyu boo si duggaan, boo si toogee doog a añ, problème la lay andil ak yu demee noonu, ndax laam ñu si nekkoon andi nañ si yeneen bis yu ñu ko gën a joyanti. Jàpp naa nag il faut quand même une autre gestion, une autre forme de gestion jëm si yenn entreprise yi pour ñuy bañ di suux comme nu ko entreprise bi di dundee si ay jafe-jafe jëm si wàllu finance.
Mi ngoog day faatu ci wàllu bus yi.
Waaw, wàllu bis yi de, xam naa ne gabegie la rek, comme ni ko Ablaye expliqué. Dañuy jàpp ne gestion bi rek moo ànd ak gabegie ci biir Dakar Dem Dikk, parce que bu fekkoon ne gestion bi teg nañ ko ci yoon, tey jii du am ay jafe-jafe yi. Yegg yàggul dara, dégg nañ ci benn scandale volu moteur boo xam ne am na kuñ ci jàppoon et que dañ ne woon sax am na ay lien de familiarité ak benn responsable foofu. Donc day wane ne foofu gestion bi moo teguwul ci yoon. Mais loolu li koy firndeel bokk na ci des DG yoo xamante ne dañuy xëy rek am alal, parce que gis nañu ne Dakar Dem Dikk am na DG, surtout l'ex DG bi nga xam ne moom la ki fi nekk remplacé, ñu jiiñ ko alal boo xamante ne doo comprendre, te bi mu ñëwee ci Dakar Dem Dikk ci lañ gis loolu ci moom. Donc yooyu noonu dafay wane ne xaalis bi jëriñul entreprise bi, jëriñul askan wi, mais xëy na ña fay jiite ñooñu lay gën a jëriñ. Leneen muy TER bi, parce que Dakar Dem Dikk transport am biir Dakar dafa amatul njëriñ, ndax boo xoolee ñi daan jóge ci banlieue bi yëpp, TER bi capitalisé leen. Li ñuy jël TER bi moo ëpp foofu léegi li ñuy jël Dakar Dem Dikk. Loolu c'est un problème. Un autre problème mooy am na bus yoo xam ne ñu ngi koy laaj état bi depuis plus d'un an, yoo xam ne commande la, ñu ngi koy xaar mais mënaguñ cee jot. Xëy na débloqué xaalis bi moo des. Amaana problème boobu posé wu na ci li nga xamante ne mooy relooking parking automobile bu Dakar Dem Dikk. Te it leneen mu di chauffeurs yi dañu am frustration, parce que da ngay dégg souvent.